الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Maha balaayi wa maha amraadi wa bilida tanxaadu li axraadi. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Zidni ya fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñu ngi dellusiwaat di am mbégte lool ci seen émission bii nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Ngeen di ko ànd ak ñun àjjuma bu nekk 3 waxtu yu teg fanweeri simili ba 4 waxtu yu teg fanweeri simili, ñu ci waxtaane lépp loo xam ni jëm na ci sunu diine, rawaate na nag xew-xew yi. Di tàmbali nuyu beeg ziyaar bi ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mohamad Bachir mii Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Ñaan sunu borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim yëpp, rawaate na ay jëwliñam Cheikh Sidil Muxtaar moom Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ba ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mohamad Bachir yor kàddoom, doon seen ndaw, doon seen jëwliñ ci yu baree bare. Duñu fàtte mukki itam magam di sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir ak njaboot Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, nga xam ne tey ji sunu waxtaan yëpp ci moom la jëm. Ndax weer wii ñu dëmal di muharram, saa yuñ ko dëmalee rek xel yëpp day dem ci ji muharram, muy 3 fan ci tamxarit yi nga xam ni ci la nu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala baaxe woon Cheikh Abdoul Khadir, jaarale ko ci soxna Aminata Bousso ak Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg. Bés boobu sëriñ bi wax ci wax ju rëy, daan ci ñëw ci biir waxtaan wi incha allah ak sunu gan. Njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbooleem kilifa diine yi ci réew mi yëpp, ndax ñi ngi demal bés boo xam ni seen bés la, ndax Cheikh Abdoul Khadir lislaam gépp la fi nekkaloon, ba mboolem ñi mu seqal lislaam gi ñoo ko tudde woon imaamu imaam yi. Kon ñu ngi ciy ziar bu baax njabootu Seydi Alhaji Malick Sy, xalifa bi sëñ Aboubacrin moom Cheikh Mamadou Mansour, ñaan sunu borom yokk te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko lool ak mboolem ay rakkam, rawaate na sëñ Maodo Sy mu Alhaji Abdou Aziz Sy Dabaax. Alhaji Abdou moom nga xam ni defoon na seere yu mag ci Cheikh Abdoul Khadir, incha allah daan ci ñëw. Di ziar njabootu Cheikh Oumar Foutiyou Tall gi yëpp, rawaate na xalifa bi Cheikh Mohamad Bachir ma ca Louga ak njabootam yëpp, di ci jagleel nuyoo ak ziar Baye Fallou Cheikh Oumar di Cerno Cheikh ibnu Cheikh Mohamad Bachir. Ziar waa Louga yëpp, ziar njabootam gi nekk fii ci sowu itam ci Ndakaaru, tàmbalee ko ci Cerno Madani, imaam Cerno Seydou Nourou ba ci Seyda Fadima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax. Di ziare bu baax njabootu Maam Bu Kunta gépp, tàmbalee ko ci xalifa bi Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, yokk ko, musal ko bu baax. Di jaarale nuyoo beeg ziar bi nag sunu xarit di sunu sëriñ, di ko ñuy jàppale bu baax, di Alaaji Ibrahima Kunta, borom jëy sunu umre yi. Waaw, borom jëy sunu umre yi, mu sëñ Moustapha Kunta borom Touba Ndiassane. Ñu ngi koy jaarale ziar bi ci moom mu jëm ci ahlu kunti yu yëpp, di ziar ahlu xaadiriya gi yëpp, njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, tàmbalee ko ci xalifa bi Chérif Aya ak mboolem njabootam. Fàttewuñu sunu waa kër maam Cheikh Dee ca Law Seck ca Nguraan, ziar xalifa bi Cheikh na Mouhamadou suñu nijaay Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel bu baax. Di ziar itam njabootu Seydina Limaamu Chérif Abdoulahi Thiaw, ñaan sunu borom yokk te musal ko ak mboolem Njabootu Seydina Limaamu gépp, ay rakkam Cheikh Mamadul Amin, Cheikh Mamadul Muxtaar ak seeni njaboot. Noonu la ñuy ziyaare njabootu maam Ahmadou Barro Njëgën, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Sëñ daam, ñi ngi teg ziyaar bi sa loxo, mu jëm ci sëñ Muniiru ak mbooleem njaboot gi. Ziyaare waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Mamadou Bachir mi porte parole bi, ñu ngi teg ziyaar bi sa loxo nga jottali ko xalifa bi. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax. Noonu lañ koy defee itam waa Cenaba, sëñ Abdourahim mi nga xam ni moo wuutu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mi fi jóge bu yàggul. Ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax. Noonu la ñuy ziyaare itam waa sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mboolem waa Madina Gunaas. Ziyaar daal fu fi jullit nekk rek, xam ni tey ji ñu ngi waxtaanee koo xam ni jullitu réew mi yëpp dañ ko defoon royukaay. Jullitu réew mi yëpp dañu amoon ci moom cofeel, ndax yamul woon rek ci doon gi mu doon doomu Cheikhul Khadim, waaye defaroon jëmmam jooju, am jaar-jaar yu mu jaar yoo xam ne tax na mu nekkoon échantillon ci ku bëgg roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, échantillon ci ku bëgg matal sa mboolem jaamu yàlla yëpp, yàlla defaloon ko ko. Cheikh Abdoul Khadir moomu nag nga xam ne ñu ngi ziyaaraat bu baax xalifa bi sëñ Cheikh mi nga xam ne moo wuutu sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir mi amoon ndigal li ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou moom joxe woon ndigal gannaaw bi ko jiili yi sàkkoo ci moom. Sëñ Modou ni man kat aw ma ndigal lu may joxe, sama waajur fi nekk muy sëñ Saliou di sëñ Touba, danaa dem ñaanal leen ko ko. Mu demee sëñ Saliou ni ko loolu lu ko gën a yey gisuma ko. Muy fàttaliku bés bi nga xam ne yàlla baaxee nanu Cheikh Abdoul Khadir ak la ci sëñ Touba wax. Boobaak léegi sëñ Modou ànd ak ñun ay at. Bi mu fi jógee itam sëñ Cheikh saa yu jotee rek mu dem sàkku ji ndigal ci ki fi nekkal sëñ Touba, daan ko def ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, gannaaw bi sëñ Saliou di ko def ci Cheikh Seydil Muxtaar, ba tey jii mi ngi sàkku ndigal li ci Cheikh Mamadou Muntaxa. Looloo tax ci tàmbali lu jiitu suñu waxtaan maak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu indil leen ndigal li nga xam ni moom la ci sëriñ Muntaxa joxe te mu jaarale ko ci ki nga xam ni naka jekk moom la sëriñ Cheikh doyloo ci kàddu yu mel noonu, muy sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir, moo daan woote màggal gi naka jekk. Ànd kaak nag rakkam ji nga xam ni mooy jëwriñu kër Cheikh Abdoul Khadir di sëñ Sidi, sëriñ Sidil Mokhtar moom Cheikh Abdoul Khadir, nekk président comité d'organisation màggal gi yëpp. Incha allah li jëm ci wàllu màggal gi, buñ demee ba ca kanam daanu feddaliwaat ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, ni ko sëñ Moustapha waxe. Waaye lu jiitu loolu nag damay ànd ak sama xarit di sama sëriñ di sama doomu ndey, ñu yàgg lool, mu di Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu bokk it kër Cheikh Abdoul Khadir, mu bokk ci njabootam, ñu tànn ko mu ñëw nag tey jii war a indiwaat nataalu jëmm ju tedd jooju Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Wa alihi wa sahbihi wa man wala.
sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Jili Cheikh Abdoul Khadir. Ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ca ndawam la Abil Qasim sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
di dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Noo ngi sant yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général di Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko ak sago.
Amiin.
Ak tay yëpp.
Amiin, amiin.
Di nuyu sunu xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa ardaahu, moom mi nga xam ne.
Waa dafa mel na Cheikh Ibra, waxukaay bi nit ñi dégguñu la bu baax. Yaa ngi toll ci nuyoo bi, nuyoo Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni moom mooy jëwriñu kër Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Cheikh mi nga xam ni moom laay wax naan mooy xalifa imaam yi, mooy magu imaam yi, waaw, doomu imaam di sëtu imaam, waaye di magu imaam yi itam, sëñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Ndax ku nekk xam nga ni Cheikhul Khadim matoon ne imaam képp ku yàlla mës a bind.
Waaye Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni sunu borom da ko defaloon ku mu jiite julli sunu borom jéggal la, te loolu mi ngi ko indaale bi muy gane si àddina. Kooku matoon na imaam ku mu jëm sa jamonoonteel. Serigne Cheikh mat sëkk, waaye di magu sunu imaam, imaam Masalikul Jinaan di Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir, waaye di magu Cheikh Mahamad Fadal itam imaam ca masjidi Touba, Cheikh Mouhamad Fadal mi nga xam ni moom la Cheikh Seydil Mokhtar waxoon ni na ña dellu si fii ci Touba, ndax moom mooy sëñ Abdou Khadir mu dellu si jamono, ñu koy xoole sëñ Abdou Khadir. Waaye Ndakaar it duma leen xañ sëñ Abdou Khadir, danaa fa yebal Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Khadir. Gis ngeen Cheikh Seydil Mokhtar mi ma tudd léegi itam, moom it di imam ca fee nga xam ni jumaa ji nga xam ni moo nekk ca yoonu njurul wa, te sëñ Amsatu ibnu sëñ Tuba Cheikh Abdoul Ahad, sëñ Saliou joxoon ko bërëb boobu, dénkoon ko ko. Tey jii Cheikh Seydil Mokhtar moomu buñ ko dee lim du jeex, ñoom ñëpp mën nañu imam ba ci Cheikh Mouhamed Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Lamp, mel na ni sa micro dellu siwaat na, ñu jox la nga yeggale nuyoo bi.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Maa ngi tolloon rek ci di
sëñ Cheikh
nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, di ci teg sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem rakkam yépp rek.
Wallaay.
Buñ tuddee sëñ Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu yóbbaale ñëpp, ak sëñ Sidi mi nga xam ne nag organisation màggal gi ci loxoom la ne, mu teg ko ci loxol doomam sëriñ Saalix Mbacké moom sëriñ Modou Abdou Khadir.
wallaay, Sëñ Saliou yor communication.
Waa sëriñ Saliou yor communication, di ci def liggéey bu am solo. Noonu it lay siyaaree sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëriñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. Di nuyu njabootug Cheikh Abdoul Khadir gépp, di beral nuyoo soxna moomi moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Jili, xam naa nuyoo bi moo doon loolu. Incha allahu subhanahu wa taala, tey daal li nu fas yéene def mooy waxtaane jàmbaar jooju, nituk yàlla kooku, imaam bu mat boobu. Dañ lay delloo kaddu gi rek ba mu dellusiwaat ci ñun, incha allahu subhanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Fall, ni nga ko waxee, waxtaane jàmbaar jooju, waxtaane kooku nga xam ni dafa daan wax naan sunni yu moom du ko bàyyee kenn. Waaye nataal bi nga ñuy indil ci Cheikh Abdoul Khadir, ci ki nga xam ni tey jii la toog war a dégg wala xam sëñ Abdou Khadir fi mu ganee àddina, fi mu jaar, ba bu su jógee nag sogaay ñëw ci ay jikkoom.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, noo ngi leen di jéggulu, xam naa problème mu technique la rek. Noo ngi jéggulu mbooleem ñiy seetaan ñëpp. Bu ko defee, laaj nga laaj bu am solo. Cheikh Abdoul Khadir, nit mënoo waxtaan ci moom rek te xamle woo ko. Ndax ñi nga xam ne dañuy maanaam liggéey ci taarix, dañuy bañ ku tëb rek waxtaan ci nit te xamle woo kooku mooy kan. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa ardaahu mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba. Xëy na yoon ani taxrif, kooku moom ñëpp xam nañ ko, jarut xamle.
Déedéet.
Cheikh Ahmadou Bamba moom amul ko ko umpale ci réew mi nu ne.
Wallaahi.
Yàlla tànnal ko léppam nag, tànnal ko wayjur wu jigéen di soxna Aminte Bousso, di koo xam ne dafa wëlbati ko bokkaat ak Cheikh Abdoul Khadir, ndax doomi Serigne Bousso bi la. Te ku nekk xam ne ne Serigne Bousso bi ak soxna Jaara ñoo bokk ñaari wayjur. Soxna Aminte Bousso doonoon nit ku yéeme koo xam ne ku amoon tawféex ci Serigne Touba la. Am na benn bi Serigne bi ne ko Aminta, mu ne ko Mbakke, mu ne ko nan ngeen def ak fere yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi. Fere yi li ci sëriñ bi jublu mooy ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ndeyi murid yi, dañ leen di jox ñi ñuy tudde ay saa bàjjen. Mu ne ko nan ngeen di def ak saa bàjjen yooyu nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi? Mu ne ko xanaa bu ñuy togg ñu leen di xambale, bu ñuy mooñ, bu ñuy togg ñu leen di xambal, bu ñuy togg cere ñu leen di foofal, bu ñuy dëbb ñu leen di foofal. Ndax xam damaa xam ne Mbàkke yow képp ku la liggéey li mu bëgg dina ko am àdduna ak àllaaxira, ku la liggéeyalul nag lu jariñu. Mu ne ko ak saa soxna Aminte jërëjëf.
Ndeysaan.
Na nga xam ne yàlla may na ma lépp man Cheikh Ahmadou Bamba, ba mu des nag malaaka yi bind jëfi ku ma defal dara, Di bindaale jëfi ku ma defalul dara. Loolu moom Yàlla mayuma ko. Yàlla daal may na ma képp ku ma liggéeyal malaaka yi dinañ bind sa jëf. Waaye Yàlla mayaguma nag di ma bindal jëfi ku ma deful dara. Kon gis nga liggéeyal Serigne Touba ni mu amee doole. Kooku mooy wayjuru Cheikh Abdou Khadir Mbacké, di soxna Aminta Bousso. Serigne bi gane àdduna nag ci jéemu Muharram, muy 3 fan ci Muharram. Li ma waxoon ne Yàlla daf ko tànnal ay wajur, tànnal ko sax même weer wi muy juddu. Ndax Muharram dafa bokk ci ashurul hurum. Suñu boroom dafa bind 10 weer ak ñaar muy at mi, mu rocc ci ñeenti weer yoo xam ne daf leen wormaal. Inna iddatu shuhuri inda Allah isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatu hurum salika diinul qayyim. Dafa am arbaatu hurum mooy sul qixda, sul xijja, muharram ak rajab gi nga xam ne dafa beru. Muharram nag ak sul qixda ak sul xijja, même ca jamonoy ceddo ga, jamonoy jaahiliya sax dañ daan tere ku ci xeex. Ndax Yàlla warmaal gum warmaal weer yooyu. Kon gis nga moom ni ko Yàlla tànnalee ñaari waajur yu tedd, muy Cheikh Ahmadou Bamba ak Soxna Aminta Bousso, noonu la ko tànnale weer wi mu war a gane jamono, muy weer wu tedd di muharram. Di 3 fan ci muharram ci 1333 ci gàddaay gi. Di atum 1333 ci Daaru Alimul Xabiir ci la gane jamono. Di bisub ajjuma.
Dëppoo 1914.
Waaw, mooy 1914. Loolu dama doon wax léegi ci hijriya, maanaam date bi ci gàddaay gi.
Waaw, xam nañ loolu, dama koy leeral nit ñi rek. Ni 1914 lay dëppool ci ko xamul.
Waaw kay. Le 20 novembre, le 20 novembre 1914 ci la gane jamono. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy waajuram, wax ca waxam juréy ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte, jox rakkam ji nga xam ne mooy loxol day jooram te mate ko sëkk, muy a Cheikh Ibrahima Fati Ndaamal Daarul Muxti, mi nga xam ne sëriñ bi neewoon na musta teqale koog man ci ndawam ba ci magam, te gërëm naa ko ngërëm loo xam ne ginnaaw ba sànje du ci topp. Cer na ku laq sama ngërëm la loo xam ne ginnaaw ngërëm li ab sànje du ci topp, mer du ci topp, nangu du ci topp. Nga xam ne mooy loxol nday joorul Cheikh Ahmadou Bamba. Te xam nga ne loxol nday joor dafa sori ci doomu aadama. Doomu aadama saa bu ñàkkee loxol nday joor rek day ñàkk lu foor. Maam Cerno Ibrahima moom yi la Cheikh Ahmadou Bamba yebal ne ko demal ndaam nga joxe gan googu tur. Boo demee na nga ko jox turu Abdul Xaadir. Ñu bari ne nañ Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani lañ ko tuddee, ñii ne yonent bi lañ ko tuddee. Waaye dama jàpp ne yonent bi lañ ko tuddee. Ci sama xalaat bu gàtt rek. Ndax dama dégg Cheikh Abdul Ahad ne koo xam ne ba mu taawloo yonent bi la ko tuddee. Te Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci kim mujj am yonent bi la ko tuddee, comme am tuddee ne ko yonent bi. Kon kooku daraam génnut yonent bi. Moo tax ñu jàpp ne te turu Cheikh Abdul Xaadir dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa daraam du génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moom sama xalaat la rek, ginnaaw nit ñi werante nañ ci ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani lañ ko tuddee ak yonent bi lañ ko tuddee. Man ma jàpp ne Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee, ndax Serigne Touba daraam génnul yonent bi. Maam Cerno moom yi mu ne demal joxe ko tur, waaye nag na nga yeexal sab dox bi ngay dem ba bi ngay dellu si fii nga jóge woon, koo fi dajeel Serigne Jili jéggal nañu ko. Cheikh Abdou Khadir dafa gane jamono rek di ram.
Wallaahi.
Moo tax mel na mag da koy xool ba yàgg mu ne ko Mbàkke, damaa dégg ne koo ree mu texe. Ngeen nit ñi ndeysaan daa nañ wax loolu bi ñuy gone. Cheikh Abdul Khadir ku mu ree nga texe. Sëñ bi ne ko loolu jaru ko, ak ku nu gis rek. Ak ku nu gis. Ndax gis gi li muy tegtale mooy boo ko gisee gis nga nit ku mat sëkk. Gis nga jullit piir. Gis nga maanaam nit koo xam ne wér na la ne li Yàlla digle lépp def na ko, te li Yàlla tere mosu cee laal dara. Moo tax Cheikh Serigne Lamine Diop Samba Aminta bi mu koy way dafa wax ne tawhiid ju xoojul, sunna su mejjul, ak xol bu gàkkul kenn du ci jiili.
La ilaha illallah, est-ce que
Tawhiid ju xoojul ak sunna ju mejjul ak xol bu gàkkul kenn du ci jiili.
Est-ce que
Mu gane jamono nag ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yëpp, jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu jàngal ko alxuraan diir bu gàtt, delloo ko ay bokkam. Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa de daf noo yar, yar sunuy ruu, yar defar sunu yaram, defar sunuy xol, bañ ne noll ba tege ca yoon wa. Huwal xawsu wal miqyaasu raba qulubana waa ji saamana fal kullu saafin wa naim. Nee na Sëriñ Tuubaa daf ñoo defar ba kenn ku ne ci ñun mat li nga doon. Sëriñ Tuubaa mooy defarekat bu mag bi. Sëñ Mbàkke Buso moomu lañ jox Cheikh Abdul Xaadir, mu yor ko diir bu gàtt, jox ko Sëriñ Birahim Ndiaye. Sëriñ Birahim Ndiaye mooy waajuru Sëriñ Ndiaye Gédé mu baax mi nga xam ne ba nëga ni adduna Du ko fàtte ci waxam ju rafet ak defar ak ñaw nekkoon ci diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir. Nga xam ne waxam saa bu ko doomu adama déggee rek, lu mu ñàkk-ñàkku digg dana ci jariñ. Cheikh Abdoul Khadir al ci gane jamonoom wàllu ni jarale doomi soxna. Yàlla tànnal ko aw tur, waaye tànnal ko weer wim gane jamono, mu bokk ci al asrul ur, maanaam ñeenti weer yi.
Sëñ Lamp ñëw na ci gane àddinaam ak jaar-jaaram ci wàllu jàng, waaye loolu dem na ba jural ko Cheikh Mouhamed Fadal bi mu fi jógee 1968 mu nekk imaamu masjidi Touba. Loolu it bàyyiwu ko, daf ko booleeg xilaafa gi ba mois de mai 1990 gi nga xam ni ci la làqoo suñu bët. Lan ngay tënk ci jaar-jaaru Cheikh Abdoul Khadir diggante boobu?
Xam nga Cheikh Abdoul Khadir, saa boo ko waxee rek da ngay wax julli. Te loolu da ko doon ci waajuram Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba la fee la julli woon. Julli ba julli ci géej gi. Waaye da ko wàllu doomam ji di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala. Sëriñ Fàllu mu ngi fi jógee le 6 août, talaata. Talaata.
Waaj na ko ba noppi. Loolu nag xam nga ne ak njabootam wax dëgg yàlla.
Macha allah.
Tubarkàlla moom roy xam nga sëñ Fallou mag gaayam koy tuddee diine lañ ko tuddee. Moom nga xam ne montre bi lay xool. Sëñ Moustapha boo demee këram jumaa jàng jàkka jàng fa. Ñoom ñëpp noonu lañ fonke julli, noonu lañ fonke jaamu yàlla. Kon diggante Cheikh Abdoul Khadir ak julli foofu rek laa ci.
Macha allah sëñ Lamp, ñi ngi ziar bu baax waa Kaolack gépp, waa kër maam Abdoulaye Niass, di feddiliwaat sunu jaal ci waa Medina Baye. Gannaaw sëriñ bi ñi fa wàcc itam ñi ngi ñaan sunu borom yéggale leen ca barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaale bu baax ki nga xam ne moom mooy xalifa ba te di sëñ Mouhamadul Mahi, rakkam ji nga xam ne mooy sëñ Maxtaar ak ñeneen ñi nga xam ne yàlla dogal na loolu ci ñoom. Ñu ngi leen di ziarat baax a baax. Di fàttali itam nag ni président Youssou Ndour, xam naa ren moom du ñu invité officiellement, ndax xam nañ sa diggante bu baax ak njaboot Cheikh Abdoul Khadir, rawaate na sa diggante ak Cheikh Momad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Màggal gi daawoo ko manqué, boo ci masaan am gànt itam daan nga yebal sa njaboot ñu ñëw teewe si ko. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali itam soxna Muminatu Kebe mi nga xam ni kenn la ci njabootu kër Cheikh Abdoul Khadir, di soxna Mumi mu Alaaji Babacar Kebe Njuga, nga xam ni bokk na ci moom, bokk na ci ñi jëkk jox Cheikh Abdoul Khadir oto, moom Alaaji Babacar Kebe Njuga. Moom ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare sëñ Ablaye Tage mi borom këram. Màggal gi kenn du ko ci mën, ndax digganteem ak njaboot Cheikh Abdoul Khadir gépp, rawatina nag sëñ Cheikh mi nga xam ni mooy sunu xalifa. Sëñ Cheikh Ibrahima Fall Lamp, bi may nuyoo sànq kilifa diine yi, maa ngi bi ma tollee ci sëñ Maodo Sy sama soppe boobu, waajuram dafa am nataal bu mu ñu defaloon ci sëñ Abdou Khadir, nga xam ne moo ñuy daal di dugal. Yaa ngi woon ci ni sëñ bi fonke woon julli, nga xam ni demoon na ba wax na ni am na ku ko mës a wax ni que dañu wax ni koo jiite suñu borom jéggal ko, mu ni ko ak ku ànd sama julli.
Ak ku ànd ci julli.
Waaw, ak ku ànd sama julli. Kon loolu yëpp ñaar ñooñu yëpp yàlla defaloon nag. Alaaji Abdou nag nan la ko nataalee? Waaw, nan la nataale Cheikh Abdoul Khadir keroog bi nga xamee ni ñëw na di ko jaale sëñ Saliou?
Wallaay ndeysaan, Alaaji Abdou Aziz Dabakh dafa baax wàllu ko ak njabootam. Moom ak njaboot, moom dafa baax ak njabootam baax. Sëñ Maodo mi nee na Cheikh Abdoul Khadir buy dox dafay mel ne malaaka muy dox.
Wallaay wallaay.
Nee na Cheikh Abdoul Khadir boo ko gisee mooy da ngay xam ne nitu àjjana su jógee àjjana ñëw addunay dox la, waaye moom dëkku fi.
Wallaay.
Loolu la Maodo seede ci waajuram.
Maa ko téyel micro bi mu koy wax keroog.
Waaye Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh dafa portale woon Cheikh Abdoul Khadir. Dana kaana taqiyan aliman sunniya wa qaifan li rabbihi mardiya.
Wallaay.
Ku ragal yàlla la, ku am xam-xam la, waaye sunni yu nag du ko bàyyi ak kenn.
Wallaay.
Man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maxrurun yaraani xama wa man lam yali nahjuhu yuntasar bi qullin saqilin wa naarin rajaahu jannatin bila taati bi sunnatil maahi qururun yaati.
la foox
Yonent bi mooy bayaan alquran. Dafa am lu ñuy tuddee taqyidul mutlaq, am lu ñu tuddee taxsiisul aam, am lu ñu tuddee bayaanul mujmal. Loolu sunna rek moo ko mën a leeral. Alquran da koy ñëw rek jaar ci jàll. Kon sunna su yonent bi, yonent bi dañ ko jox alquran ak leneen lu mel ne alquran, mooy li muy jëf ñu di ko gis ak li muy wax. Ala inni utitul kitaaba wa mislahu maahu. Dañ maa jox alquran ak leneen lu mel ne moom. Wa ansalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kon moom rek moo mën a firi alquran, ndax moom waxam ci boppam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sunna soosu nag Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne li yonent bi tracé jaaroo ci, fala alquran sax a ko njëkk a wax, fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Sëñ Abdou Khadir nag jël yonent bi di ko roy, moo tax Alhaji Abdou Aziz ne kaana taqiyan aliman sunniya. Moo tax moom sëñ Abdou Khadir dafa la wax ne sunni yu baatub sunni yu du ma ko bàyyee kenn, baatub sunni yu du ma ko bàyyee kenn. Wa xaifan li rabbihi mardiya. Waaye déglu Alhaji Abdou Aziz mu ne wa kaana kal qadimi fii mahabbati xayril bariyati safil ummati.
ndeysaan na
Dafa mel ne waajuram Cheikh Ahmadou Bamba ci bëgg yonent bi, ci kaala gi ni muy roye yonent bi, bu guddee ba mu dajal ak njabootam di leen waxtaanal ci saaba yi, danga naan kii da ko fekkee woon. Moo tax bi mu demee Màkka ne ci rawlu bi, benn naar di ko xool di ko xool di ko xool bu yàgg mu dellu si, ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man Sénégal laa dëkk. Mu ne ko tudd? Mu ne ko Abdul Xaadir. Naar bi dem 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 munu koo muñ, mu dellu si waat. Ne ko loo bokk ki tëdd ca rawlu bi? Mu ne ko sama maama.
La ilaha illallah, wallahi maama ma.
Mu ne ko kookoy sama maama.
Wallahi maama ma.
Te li tax ma ne la, li tax nga xam ne maama ma, Sëñ Mbàkke Buso sax am na lu mu ci wax. Nga xam ne dañoo topp seenu càllal ba ci Seydina Asan.
Ba ci Seydina Ali.
Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ci Irwa u Nadim ne wa amma ummuhu jaaratullahi Maryam bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Halil Musubi wa haulahi sarafahum sahihun wa nasabahum musabbatun ila imamil Hasan. Sëñ Tuubaa daal ne fa sayxu sarifun umman wa aban.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa sarif la ci ndey, sarif la ci baay.
Baay, wallaay.
Baayam sëñ Mor Anta Sali boo ko toppee mu yóbbu la ci Seydina Ali. Nga topp soxna Jaaratullaahi Mariam mu yóbbu la ci Seydina Ali.
Seydina Ousseynou ba ci Seydina Aliou.
Dégg nga, moo tax mu ne fa sayxu sarifun umman wa aban. Moo tax naar bi bi mu demee ñaari yoon mënta dem, xeetu yonent bi di ko xeeñ ci Cheikh Abdoul Khadir, dafa taxaw ne ko foo dëkk? Mu ne ko Sénégal laa dëkk. Noo tudd? Mu wax ko aw turam. Naar bi dem dem mënta dem, mu dikkaat ne ko yàgg ki tëdd fii lu ngeen bokk? Mu ne ko sama maama.
Wallaay ndeysaan.
Mu toog fa di jooy moom naar bi.
Wallaahi wallaahi.
Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, sunni yu du ko bàyyee kenn.
Sëkk, wallaahi.
Mu def ci nag lu kenn mësta def. Ndax gaa yi woote ak sunni yu yëpp, kenn mësta dégg mu ñaan ne bala ma génn àdduna bëggoon na maa feebar royee ko yonent bi.
Déedéet.
Xam yonent bi feebar ko génn àdduna.
Wallaahi.
Sëñ Abdou Khadir nag daf ne doonte ñett fan la bëgg naa ko wér di ba tëdd ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mas ngaa gis ci sunna kuy ñaan loolu?
Déedéet.
Doonte ñett fan la bëgg naa ko tëdd wér di ngir roy ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Te noonu la ko amee itam.
Ah, gaa yi di wax dëgg yàlla, wér di waxuñ ci dara. Moo tax bu masaan guddi nag ba mu woo ak njabootam ak ñenn ci ay taalibeem di leen waxtaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne moom ci boppam dafa fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi wallaahi.
Dem na ci sunna ba buy dugg ci oto sax, xam nga bu dut safoor bi, boo bëggee duggee wet gu dut wetuk ndeyjoor day métti.
Waaw, te tànku ndeyjoor bee jiitu.
Te tànku ndeyjoor bi jiitu.
Te wetu ndeyjoor lay duggee, tànku ndeyjoor bay jiitu.
Kon xam nga ne kon ni muy duggee duggin wu xorom lay doon.
Wallaay, bi ma koy mujj gis fii Dakar, fii ci kër Sëñ Moussa Bassirou gi ci tey jii di kër Sëñ Tuubaa ci Colobane. Keroog noonu la duggee ci oto bi.
Noonu lay duggee ci oto bi ngir rek.
Nga xam daanaka tànku ndeyjoor beeg bopp bi ñooy duggandoo.
Fu mu toogit day jublu xibla.
Wallaay.
Fu mu toogit day jublu xibla. Lu mu wax tim bisimilahi la ciy jiital. Dégg nga wax bi, lu mu lay defloo tim, lu mu lay defloo tim bu waxtu julli jotee mu ne la bàyyi ko. Dafa wax Cheikh Abdou Khadir Guèye moom sëñ Bassirou Guèye.
Sunu jëwriñ.
Ne ko kaay ma yónni la. Mu ne bërit bëgg a dem, mu ne ko ndax julli nga ba noppi? Mu ne ko julli gu ma. Mu ne ko ndigalul yàlla bu teewee, ndigalul doomu adama teew, da ngay dem defi ndigalul yàlla ba noppi doog a def ndigalul doomu adama.
Wallaahi.
Moo tax képp ko xam ne da ngaa yaakaar Cheikh Abdoul Khadir waroo sàggane waxtu.
Déedéet, wallaahi.
Fonk gi mu fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, moom képp lañ mës a dégg ñu ne maanaam kii nga xam ne moo nekkoon Salman Rushdie bi mu defee téeréem boobu di ci ŋàññi lislaam ak alquran, te am ñu ko ñëwoon ci moom di ko jabul di jabuli si imam Khomeini ci moom, naa ko Khomeini siya la ak lii la. Bi mu déggee ne Khomeini nee na ku ko rey mu jox la milliard, dana Khomeini nañ ko ñaanal.
Wallaay, waaw.
Ba mu faatoo sax ñaanal na ko.
Wallaay wallaay.
Te Cheikh Abdou Khadir bu daan ñaan sëñ jili day wax ne jàmm ju daj kap.
Waaw day wala.
Xam nga ja aw ay lum la sori sori ñaanal mu fay.
Wallaay.
Xam nga feebar bi mu nga tàmbali woon ca Siin, ñëw na bagsi ci ñun. Moo tax sëñ Abdou Khadir bu daan ñaan day wax ne yàlla na yàlla def jàmm ju daj kap.
Daj fépp, wallaay wallaay.
Nee na jàmm lum la jege-jege fexeel ba bokk ci aw ay, lum la jege-jege fexeel ba mu sori la. Moo tax moom jàmm ju daj kapp la daan ñaan. Moo tax imam Khomeini bi mu génne àdduna mu ñaanal ko. Te loolu da cee nuru waajuram Cheikh Ahmad Bamba. Musaylamatul Kazzab daf doon diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg yonent bi moo tax mu wax ci Musaylamatu loo xam ne kenn musu koo dégg ci mbindum sëñ Tuubaa. Zalla Musaylamatu ayna jaara man fi samaai wal ardi laa yu jaara zillata man wastal mala taqawata wa baala huryaanan wa jahran dara. Nee na Musaylamatu torox na toroxtaane goo xam ne dafa diir mbagg koo xam ne asamaan ak suuf moroomam nekku ci. Ñu ne ko nu mu toroxee, mu ne dafa dem ba ci diggu mbooloo ma, mu lu mel ne màggalu Tuubaa rek, nga taxaw ci sooroor bu mag bi ba yuuxu ba ñëpp gis la. Nee na mu def yaramu neen nag, maanaam ngelaw fa ba ñëpp dégg ko, mu dem fa àll teg ci. Sëñ ma Banji jël loxoom teg ci gémmiñam, sëñ ma Banji Njaay xuja balla ne ko Mbàkke ndeke sa xalima dana yuut lu mel nii. Mu ne ko xamul sama war may sang ba loo xam sama war may xalima.
Wallahi wallahi.
Yonent bi rek la bëgg.
Est-ce que
bëgg googu mu bëgg yonent bi nag ba wax ne maanaam jotoo naa ko sama lépp.
Wallahi ndeysaan wallahi.
Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa bari Noonu la Cheikh Abdou Khadir Mbacke royee sëriñ sëñ Cheikh Amadou Bamba ci bëgg yonent bi ba maanaam kaala geeg même yëre yu gàtt yeeg lépp da ko daan roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu daan wax ne sunni yi du ma ko bàyyee kenn. Moo tax Alhaji Abdou Aziz Sy ne moo tax mu ne kaana taqiyan aliman sunniya. Moo tax sunna du ko bàyyee kenn. Cheikh Modou Mamoun Niang feelu Alhaji Abdou Aziz Sy ne fa Abdul Qadir al Makki mahbubu kulli al xalqi min jinnin wa naati.
Ndeysaan.
Saduqun Saadiqun lil waadi. Abdun taqiyun salihun xaqa tuqaati.
Ndeysaan, wallaay.
Latifun. Ñu naa mu ne bal rahufun. Bal rahimun. Fahara bil xufaati wa bil xoraati. Kooku daal mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke ba nga dellu si ci ñaareelu laaj.
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax sunu waajur wu tedd woowu Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang, moom it taxawoon lool ak ki nga xam ni mooy Cheikh Abdou Khadir. Sëñ Lamp de waxtu yi daa nay lool, ñu ngi ziar bu baax sëñ Ismaïla mu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadir, mi ngi ànd ak ñun jataay bi. Sëñ Mor Kassé mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, moom mi ngi ànd ak ñun jataay bi. Ñu ngi ziar bu baax itam sëñ Ablaye Dia bu Sénico, moom it di kenn ci waa kër Cheikh Abdoul Khadir, pare ci wëllëre lool, am taxawaay bu ràññeeku. Nee mu jax nee mu ñu taxawee Daaru Salaam rek ca wetu sëñ Abo mais nga xam ni waajuram soxna Maymunatu ak Cheikh Abdoul Khadir ñoo bokk lépp. Taxawaay boobu rek doyoon na sëkk, waaye sëñ Ablaye Dia Sénico noonu lay feeñale pas-pasam ak yéeneem ci mboolem njaboot Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Amadou Diagne Fojeka moom it di kenn ci njabootu Cheikh Abou Madiane Chouaib bi, waaye moom it fonk lool waa kër Cheikh Abdoul Khadir. Kazalika naka noonu monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom it bu yàggul rek ziyaare ji na Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, fonk lool njaboot gi. Cheikh Mbacke Sakho ministre, moom it ku nekk xam digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir, dama naan digganteem ak waa kër Cheikh Abdoul Khadir yëpp, foo ko fekk ci kër Cheikh Abdoul Khadir, ci njaboot Cheikh Abdoul Khadir, da ngay jàpp ni ñooñu la ci gën a jaxasool. Sëñ Lamp, li ñu desee barewul, te sëñ Abdou Khadir wàllu digganteem ak mbokk gi moom li mu ci loolu rek doyoon na émission.
Sëñ Abdou Khadir dama bëggoon saa bu ñu ma ci dal mu doon 3 heures de temps.
Diggante sëñ Abdou Wallaay wallaay.
Ndax man wóor na jëmmi Serigne Touba fi ne.
Wallaay.
Maanaam man waxtaanee.
Dañoo nuyoo rek, dañoo rek.
nuyoo Dama bëggoon saa bu ñu may dalal ci Cheikh Abdou Khadir.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Mu doon 3 heures de temps.
Léegi nag digganteem ak mbokk gi nga gis ni li mu doon tabjet daanaka ñi mu bokkal sëñ Touba moom ku su nekk amaloon na la bés boo xam ni yow yaa ko yow la ko jagleeloon ba ci doomam yi, ndax maa ngi wax léegi bi may mujj gisee ak moom que sëñ Moussa Cheikh Bachir.
Ndakaaru gii daf di dem Ndar, di dem Lappe.
Ndakaaru gii daf fi daan ñëw di kooku Ndakaaru ñaari yoon kër soxna May daan na fa fekk.
Sura.
Wallaay.
Ah, fépp la daan dem. Sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma.
Wallaay.
Daf ko daan may ngan goo xam ne am at moo xam ne sëñ Cheikh dafa dem Maroc.
Wallaay.
Waaye daf ne damay ñibbi, damay ñibbi.
Ndax
fekkee ji ngan nga, ndax sëñ Abdou Khadir ñama fay bàyyi ñu ne ko ganale mën nañoo fexe ba mu bàyyi benn sunna bu mu war a def képp, bu ko defee ngan gi nag. Benn sunna bu mu war a def rek. Moo tax kon damay bàyyi sama yoon yi man dagg ko ñibbi. Moo tax bi muy gor bustaan, Cheikh Abdou Lahad boole koog maanaam sëtam boobu di Serigne Mbacke Soxna Lo, moo gor bustaan. Noonu la, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacke moom dañ ko laaj ne ko kan mooy Cheikh Abdoul Khadir? Mu ne ñaareelu aaya ci suratul Anfal, innamal mu'minuuna innamal mu'minuuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum. Innamal mu'minuuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatu zaaduhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ulaika humul mu'minuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sëñ Abdou Lahad dañ ko laaj ne ko kan mooy Cheikh Abdou Lahad, kan mooy Cheikh Abdoul Khadir? Mu ne maag moom ñoo bokk Serigne Touba, te ma am xol bu laab mën a seede ci moom. Cheikh Abdou Khadir daal bu ñu leen laajatee mooy kan, ne leen na ngeen dem ci ñaareelu aaya ci suratul Anfal. Innamal muminuuna allazina iza zukira allahu wujilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna salaa. Kon loolu ca dëkk. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, li ko yàlla jox mu di ko joxaat jaam yàlla yi. Alhaaji Babacar Kébé njuga mii nga tudd léegi, di waajuru soxna Mominatu Kébé mu baax moom nga xam ne lu ne lay def ci jàngkat yi ak waxtaankat yi. Waaw, man defagu ko ci man, waaye dama koy sant di ko gërëm.
Dana ko def.
Dama koy sant di ko gërëm ndax ñi koy defal dañ may woo di samay wëllëre ne ma santal ma ko.
wallaay wallaay
Moo tax ma di ko sant ci télé bii. Defaluma ko nag man te it sakkuwuma ko it ci moom it na leer.
Dëgg la.
Sakkuwuma ko it, bëgguma ko it nag. Waaye danaa ko sant ngir dinaa ko sant ngir ñi koy defal ñu di ma woo naa ma santal ma soxna moom.
loolu, Wallaay wallaay.
Mën naa ci tudd ñu bëree bëree bëri, waaye jarul.
Dëgg la, du jeex, waaw.
Alhaaji Babacar Kébé Njuga, xam nga ne man sama waajur sëñ Omar Fall, Njuga Kébé ku jëndal këram gi ci Touba. Këram gi ci Touba moo ko jëndal ci 1980.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi, jëndal ko ci 1 million franc CFA. Bi ko sëñ Abdou Khadir nee na tuxu si Touba, Njugaa ko jëndal kër gi. Ne ko kër gi moom maa koy barkeeloo, jëndal la ko, def ko addi sëñ Touba. Alhaaji Babacar Kébé moom dafa yëkkati 1 million franc CFA jox Cheikh Abdoul Khadir. Ne ko nañ ci àggale mbaar mi.
Ndeysaan.
Million baa ngi ci poosam de.
Waaw.
Waaye mu xool mbaar mi, xool jaami yàlla yi.
Wallaay.
Daal ne waaw, nan lay jëli million ci mbay mu gàntu mi, ab heure amul ren, dugub amul ren, ma jël million di ko def ci suuf ak ciment, bàyyi jaamu yàlla yi. Ci 3 fan la ko séddale nit ñi ba mu jeex tàkk.
Wallaay wallaay wallaay.
Ci 3 fan la ko séddale, tap ci moom la yem.
Wallaay.
Dafa am benn waay boo xam ne Daf doon jàngal alxuraan nekk ca Tamba. Lépp aw jiwu ndog dal ko ca. Mu am problème mu 100 000.
Mooy ka ko fekkoon bustaan.
Bustaan la ko fekk, xamul sax turu Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ imaam lay wax, sëñ imaam.
Sëñ imaam wala.
Sëñ Dame Bousso imaam la fa fekk. Ne ko man de sëñ bi dama amoon yitte. Sëñ bi ne ko nu toll, mu ne ko 100 000. Ña fa nekkoon ñëpp seen i dënn rëcc.
Mu ni mu ni sëñ imaam laa bëgg gis.
ña fa nekkoon ñëpp seen i dënn Mu ne sëñ imaam laa bëgg gis, xamul sax turu Cheikh Abdoul Khadir. Ndax laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axiri fa masaluhu ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan. Moom bu la daan jox ba noppi du ànd ak man na, du ànd ak damu, du ànd ak nee na même boo diggee nit ne ko bu subaa ma jox la, bu mu ñëw ñu naan ko day attaayaak day sol, ne jox ko rek. Leneen loo ci defaat rek yaa ngi ciy dugal njistal, te a circule asxar mooy njistal. Mu ne waa ji ñi seen dënn rëcc ñëpp ne xanaa kii dafa xamul 100 000. Sëñ Daam Bousso ne leen waa romb na leen fi, romb ma fi. Waxut ak yéen, bàyyi leen ko ki muy waxal. Moo tax mag ñooñu dañoo baax sëñ.
Baaxoon wallaay.
Mag ñooñu dañoo mën a defar. Te am na gaa yoo xam ne ba nëga ni fi ne boo leen fekkee ci kanamu sëñ bi, lu sëriñ bëgg a defal nit ñu kar ko. Te ñoom fi ne ka koo kuy yelwaan si ak ñoom ñoo yem képp. Luñ am dong lañ bëgg. Waaye xoolal sëñ Daam Bousso ci mbaax gi, xool ko ci yiw gi. Ne ko romb na ma fi, romb na leen fi, waxut ak yéen, bàyyi leen ko kii muy waxal. Mu ne Daam Bousso kii de xool naa ci xar kanamam, gisuma ci dara loo xam ne lu teema jox ko la. Ndax xam naa ne nit ku baax la, jamono rek ko jàpp. Kenn mënta teema faj saajo. Bu la neexee nag nga toog fii bustaan ba alxames ñu dem Touba, ma jox la 100 000. Wala ma jox la 20 fii nga dem ci sab dëkk, maanaam lijjantiwaat sa njaboot, toppatoo leen, maanaam defarwaat ba jekk doog a ñëw. Waa ji ne ko man kay diine ji ma fi gis, maanaam fonk waxtu gi ma fi gis, waxtaan yi ma fi gis, bernde yi ma fi gis, man ñibbeetu man kay damay toog ba alxames.
Ku ko lijjanti mu
Bañ ñëwee tim ci Touba, laata muy simi mbubbam wàññi na 100 000 Te yàlla rek ko tax.
junne jox ko.
Moo tax sëñ Lamine Diop ne bu lay jox mu ne ko loolu moom may naa la Moo tax waykat ba ne bu lay jox day ree.
mu bëgg delloo 20 000 mun ko may naa la ko. Wallaay wallaay ndeysaan.
Maanaam bu lay jox day ree. Bu lay jox, xam nga di joxe ba noppi di ree.
Di ree wallaay wallaay.
Joxe ba noppi di ree. Moo tax yonent bi salaa salaam ne salaasa man kunna fihi wajada alawatal iman. Ñett a ngi ni yoo xam ne kum nekk ci yow mos nga caf kak gëm yàlla.
Wallaay.
Yàlla akub yonentam gënal la lu dul moom. Te booy bëgg nit ki nga bëgg ko ngir yàlla képp. Te saa boo wanee ginnaaw ak kufru ga nga génne woon, ñu delloo la ca moom, mel na ñu lay delloo ci sawara. Sëñ Abdou Khadir ñett yooyu yëpp mooy caf ka gëm yàlla da koo mos.
Ñu jeexale ordonnance yeeg ndawtal yi ci mbokk yeeg yooyu, ndax waxtu yi dem nañu.
Yaa tax sax may waxi nii ndax tàmmuma di gaawantu.
Wallaay waxtu yooyu ñu
waaye comme temps bi dafa gàtt. Ordonnance.
Wallaay da ko wutaloon budget.
Da ko wutaloon budget. Jullee ji néew yi.
Wallaay.
Ñaan yi.
Ñaan yi.
Yërmande ji.
Wallaay.
Bi muy aji Màkka.
Ñi doom yi tudd doom yi téere yi.
Ku sant Buso wala nga sant Mbàkke.
Seet yi ndawtal yi.
Ku sant Buso wala nga sant Mbàkke. Lay wax ne boo amee xew sama bagaan dana ñëw.
Wallaay wallaay.
Sama bagaan am na waajoo xam ne ku sant Buso la, du ma tudd turam. Nee na bi ma amee njénte wax ko sëñ Abdou Khadir. Booba maanaam 125 ne ci sama poos. Waaye ne ba bis ba jotee damaa njénte ba desal. Ndax ba sëñ Abdou Khadir ñëwee.
Wallaay wallaay.
Yërmande ji mooy xoolal bi muy aji Màkk.
Wallaay.
Daa dajale njabootam gépp ne leen maa ngi dem, waaye yoon yi muy bëgg a dem, maa ngi ñaan ci barkeb yàlla, di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, bu ma yàlla nangulee aj, yéen ñëpp na ngeen ci xaj, jullit ñëpp. Fu jullit ma ne na ci xaj. Waxuma la jullit bi juddoo guddee, waaye jullit bi nga xam ne juddoogul.
Ndeysaan.
Te bu juddoo am yéene dem Makka te mënu koo am, te moom juddoogul, yàlla na ko ci yàlla boole.
Ndeysaan. Est-ce que
Waaw, mas ngaa gis kuy ñaan lii? Jullit bi juddoogul Te bu juddoo am yéene dem Makka, sama aj ji bu ko yàlla nangu, jullit boobu saa bu juddoo ba am yéene dem Makka, yàlla na ko yàlla boole ci sama aj ji.
wallaay.
Nga xam ne jullit yi bëgg a dem Makka te amuñu lu leen fa yóbbu lépp, sëñ Abdou Khadir maanaam fasaal na leen dem Makka.
Wallaay.
Noonu la amee woon yërmande. Bu daan fàttu guddi day wax ne képp ku jaan mat wala muy jigéen wérul, na ngeen ma fëgg.
Waaw waaw, yooyu daaw leen tëju mukk.
Daawul maslaa ci yu ndaw ndawaan yi. Xam nga benn waay daa toog ba yàgg mu ne ah waxtaan kat wax dëgg ca la, mu ne ko lépp dëgg la war a doon. Lépp dëgg la war a doon. Waxtaan lii warta doon dëgg la ci des di doon nangam. Lépp dëgg la war a doon. Dugg na saxaar. Waa ji dagg ay ticket tëb ko receveur bi. Di dagg ay ticket tëb ko.
Ndax
mu ne ko xana sama bos, mu ne ko dama laa xàmme yow la Cheikh Abdou Khadir, dama ko def addiya. Mu ne ko déedéet, loolu du addiya.
Déedéet waaw.
Addiya yow dañ lay liggéeyloo, lii ñu lay liggéeyloo moomoo ko. Saa boo ci fay woon ba weer dee nga ñëw fekk ma fa ma ne, booba nga may jox addiya mu doog a safe. Waaye lii ñu lay liggéeyloo moomoo ko te sañoo ma ko jox. Bu ma ko jëlee jël naa lu ma war a jël, boo ko jox defee tim def nga la war a def, te li bu ëllëgee bu ko def mukk, ndax liñ lay liggéeyloo moomoo ko.
Waaw wallaay wallaay sëñ Lamp moom yëf yee xat. Ba gaa yaa ngi soññee waxtu yi jot.
Màggal gi rek.
Léegi xam naa waaw ci ñu may nu 2 minute rek ñu tëjee ko ci màggal gi, ndax ku nekk xam ne yéene gi ci nit ñi daan am ci màggal bis sëñ Abdou Khadir boobu, li ko tàmbalee ci ñi mu bokkal sëñ Tuubaa, seen njaboot, Ni ñu mel kër sëñ Abdou Khadir, cofeel gi ñu am ci moom, seex si kazalika naka noonu. Màggal sëñ Abdou Khadir ngay fekk lu dul jeex ci ay mbàkke mbàkke, ay mbusoobe, ay doomi seex, ay sëtu seex takk seen digg, nekk ci liggéey bi ndax seen cofeel sëñ Abdou Khadir. Taalibe yi, sëñ Modou, bu ñu mësaan yëkkati liggéey kër sëñ Abdou Khadir, da daan wax naan: yéen taalibe yi aju ci kër gi, lii ñuy woote de, bu ngeen ci gaawul, soppe yeeg wóllëre yi mën leen.
Daañ ko def. Kon nag le 22 la, muy dimanche bi di ñëw. Ñu fas yéene ko dundal te sàmmonteeg ndigal yi nag.
Le 22 samedi la wala? Samedi.
Le dimanche la yaakaar naa.
Dimanche la, waaw.
Dimanche mooy le 22. Bu ko defee ñu jéem a sartonte ak ndigali sëñ bi. Kuy ñëw na nga indi masque te nga yor antiseptique yi nga xam ne moom la ñuy def ci loxo. Tey maanaam bàyyi distance yi. Ab taalibe mbas du ko tee màggal sëriñam.
Déedéet.
Ndax màggali ak màggal duñ benn. Am na koo xam ne mënta dem sax, waaye la war sa digganteeg sëñ bi yow xam nga ko. Te loolu mbas warta dox sa digganteeg yow.
Déedéet.
Sa digganteeg moom. Moo xam ci foo mën a féete ci kër Cheikh Abdou Khadir. Moo xam sëriñ Cheikh ay si sëriñ, sëñ Moustapha, sëñ Sidi, sëñ Fallou. Bisub Cheikh Abdou Khadir ngi ñëw. Te bis boobu mooy suñu texe. Kon yow mi nga xam ne Cheikh Abdou Khadir Mbacke nga yaakaar, am mbas warta tee la nga war a def ca bis boobee nga def ko.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax màggali ak màggal si duñ benn. Nit mën naa toog sax ci kawam lalam di màggal. Lam bi bëgg moom ab la fañ sax mën na ko.
Te sëñ Muntaxa nee na luñ ci daan def rek bu ci dara wàññiku.
Bu ci dara wàññiku.
Waaw, dajaloo bi rek la ñuy bañ.
Dajaloo bi Waaye bu ko defee képp koo xam ne yaa
rek, ndax fii yëf yi nekk. li ko tàmbalee ci kaamil yi, berne yi, addiya yi, dara Waaw, dara du ci soppiku.
dara du ci soppiku. Ndax Cheikh Abdou Khadir moom mënee su koo ñàkk bañ a màggal, fàttali ko. Ndax sëñ Moustapha daf daan wax ne kuy ñëw na nga indi ak bagaan.
Bagaan, waaw.
Sëñ Jili daal xam naa ne bu ëllëgee bu ngeen may dalal ci sëñ Abdou Khadir, da ngeen tuuti waa kay.
ñu yaatal ko bu baax a baax Incha Allah. Jërëjëf, amoon nañu mbégte lool, amoon nañu mbégte lool ndax dalal koo xam ni moom mënoon nañu sax wax dëgg yàlla, ni nga ko waxee rek, jël ñaan guddi goo xam ni guddi gi yëpp ci Cheikh Abdoul Khadir lañ koy jëmale. Santaat bu baax a baax rek ñi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon émission bi, waaye di sàkkul ñaan itam mboolem téléspectateurs yi, suñu mag doonoon suñu xarit, doonoon itam li ñuy faral di wax, ñeneen ñi di wax idole ci liggéey bi, di Serigne Moustapha Mbacké Guèye. Moom mi nga xam ni bërki démb la ko sunu borom moom it nekkoon journaliste bu mag vraiment, bu xariñ ci RTS, waaye nekkoon koo xam ni daanaka boo dégloo, boo seetaanee kasetu Magal Touba, boo déglul baatam sax day mel na seetaanoo kasetu Magal Touba. Muy sëñ Moussa Mbacké Gueye, ñu ngi koy sàkkul ñaan bu baax a baax. Di nuyu baax Cheikh Abdou Mbacké gaynde, Cheikh Abdou Mbacké fekkee ma ci boole, moom it mi ngi ànd ak ñun jataay bi. Di sant tey nuyu bu baax sëñ Pape Lissa Ndiaye, moom it di kenn ci njabootu Cheikh Abdoul Khadir, digganteem ak sëñ Moussa, ñoom Cheikh Ahmadou Bachir ràññeeku lool. Soxna Mati Gaye delloo ak borom këram Bamba Ndiaye kazalika naka noonu, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Sëñ Cheikh Gaye Bambi lool mu sëñ Maodo Sy Dabakh, kenn la ci kër Cheikh Abdoul Khadir, xam nga moom kër sëñ Saliou la yaroo. Seyda Fadima Tall maa ngi ko doon tudd sànq, sëñ Fallou Diop Gabon, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kazalika naka noonu Cheikh Amar, Cheikh Gabon, waaye Cheikh Amar mii nga xam ne itam daaw bi ñuy def màggalu sëñ Abdou Khadir, pas-pasam ak bëggam kër sëñ Abdou Khadir moo tax mu ni na jël otoom ñëw dem bay waaj a génne Mercedes bi, ni nan jël oto bu kawee ndax nawet bi faf yàlla dogal oto boobu def accident ci yoon ba. Ñu ngi koy ñaanal wér, sunu borom defal ko wér ba mu dellusiwaat ci liggéeyam ni mu daan taxawee ci bésu sëñ Tuubaa yëpp, mu dolli ko taxaw bu baax a baax. Ñu ngi sant soxna Khady Sylla, sunu ndey daara bu Cerno Seck, nga xam ni këram mooy daara kër sëñ Abdou Khadir. Mën naa ni fii daanaka ñoom ñëpp daal ak ñi nu waroon sant tudd leen ñoom ñëpp, te waxtu wi xataayu waxtu yooyu tax na du ko mate. Waaye ajjuma bii ñu jëm, sëñ Lamp nag xam naa faaleem dafa añagul, waaye màggal gi gaaw lay doon, du nekk dimanche. Gaaw mooy le 22 incha Allah. Buñ ca yeggee ak jàmm rek ñu dundal ko bu baax a baax, sàmmonteeg nag sart itam bu baax a baax. Alaaji Makumba Aan mi ngi war a ñëw ci seen émission bi nga xam ni mooy siratu nabi Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñun ñu dig leen daje incha Allah ajjuma bii ñu jëm, 3 waxtu ak genn wàll jàpp 4 waxtu ak genn wàll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Habli madame ya wahabu.